Yéen mbokk yu baax yi safo di seetaan seen chaîne La Message TV, nuyu nañu leen, ziar nañu leen. Tey nag ñu amoon benn doxantu ñëw fii ci marché bu bees pour fas yéene waxtaan ak askan bi ci li nga xam ni moom moo aju ci wàllu suukaru koor, ndax gis na ni jamono bi ñu taal toll, affaire suukaru koor nekk na loo nga xam ni aussi sonal na jigéen ñi trop. Kon nag ngeen topp ñu, ñu ànd ak suñu caméraman, ñu won leen incha Allah ci biir marché bi li nga xam ni moom moo fi xew. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar.
Ndax mën naa xam tur bi ak nga présenté wu?
Waaw, tur bi Marimar la. Waaw, maa ngi dëkk Pikine, di artiste comédien. Waaw.
Ça c'est très bien, soxna Marimar. Tey maa ngi am mbégte ak contentement di la dalal fii ci chaîne Le Message TV. Tey nag ñu doxantu woon, gis nañ ni weeru koor wi bu tolloo fii, jigéen ñi dañuy sonn lool ngir affaire suukaru koor. Yow, affaire suukaru koor yi noo koy jàngatee? Ànd nga ci wala àndoo ci?
Ah, en tout cas suukar koor daal ànd naa si. Ànd naa si ndax moom mooy yoon daal. Te man tam yow d'accord naa si.
Est-ce que gisoo ni suukaru koor jamono bi ñu toll tamit sonal na jigéen ñi trop de?
Non, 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 nit ku ne ak nu mu tolloo ak sa poos fu mu yem, joxe lu na yor. Loolu mooy suukar koor. Waaye tamit mooy lu ñu wax tamit, xoolal lépp loo mënul danay sonn rek.
Da ngay sonn. Soxna Marimar, maa ngi lay jaajëfal ci La Message TV.
Waaw, kontaan naa man tamit maa ngi lay jaajëfal. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Lay fay.
Ndax mën naa xam tur bi?
Maada Samb.
Soxna Maada Samb de daa mel ni koor gi jàpp ko moom.
Non, non, jàppuñu. Dañuy kuy liggéeyal Yàlla du la jàpp.
Kuy liggéeyal Yàlla du la jàpp. Soxna Maada, tey yaa ngi àndoon ak chaîne Le Message TV. Ñu andi woon nag benn doxantu laaj soxna yi naka la ñu gisee affaire suukaru koor yi, ndax gis nañ ni suukaru koor yi daal sonal na soxna yi lool ci biir kër yi.
Dañuy sant Yàlla rek, di julli Seydina Muhammad sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur, di wax àdduna moom lépp teraanga la. Ki man dara di ko def, bu mënee lu baax te di ko def aayul, ki ko mënul nag bu ko ko kenn topp. Loolu mooy àdduna.
Loolu mooy àdduna, waaye gis nañ ni tey am na si jigéen ñoo nga xam ni affaire suukaru koor yi tax na seen sëy neexatul, ndax da ngay gis jigéen joo nga xam ni dafay am ñaari goro ci biir kër gi. Kii Yàlla mane na ko, moom muy def ay taranga, jesineer yeeg or yeeg yooyu. Kii nag tabaarkàlla lu ñuy liggéey ci kër gi moom moo koy liggéey, mais daanaka moom mënul. Waaye soo xoolee ki nga xam ni moom mooy andi taranga yi, moom la goro yi di gën a aj ci kaw.
Waaw, loolu dëgg la, waaye àdduna moom ku nekk ak am na ñoo xamante ni ña amul dara sax lañ gën a fonk. Mais affaire suukaru koor loolu nit ñi jubluwuñ ci par force, parce que àdduna moom lépp du force. Ki mën tey def, kooku dafa bëgg lu baax def ko. Ki mënul bu ko kenn topp dara, ndax bu sañoon am def. Loolu mooy àdduna. Man daal noonu laa ko gisee.
Jërëjëf soxna si, kaddu yi rafet na, maa ngi lay jaajëfal ci La Message.
Man tamit maa ngi lay jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen seen liggéey, te Yàlla defal ñu ñu woor ko ay koori koor, Yàlla defal ñu gudd fan ak wér. Loolu daal laa lay ñaanal.
Amin, jërëjëf. Xaaral ma xool sama yaay.
Maa ngi lay fay ku baax.
Ndax mën naa xam tur bi?
Absa Sylla.
Ah, soxna Absa. Soxna Absa, tey dañoo andi woon benn thème tuddee ko suukaru koor, ndax gis nañ ni bu koor gi tolloo fii, yéen jigéen ñi da ngeen di sonn lool, ndax njëkke yeeg goro yeeg teral leen ak yooyu noonu. Tey jii nii nag ñu doon doxantu pour xool yow suukaru koor naka nga ko jàngee, loo rafetlu la wala rafetlu woo?
Waaw, suukaru koor nag mën naa ne rafetlu ma ko, ndax tegaate fitna la. Teg nit ki fitna mënta weesu sas ko suukaru koor, ak surtout fu réew mi toll nii, ndax yëf yi moom da nga koy seet rek ci sa bopp. Doomu aadama ci réew mi ñu toll nii am na leneen lu ñu war a tallu du ay suukaru koor. Waaw, wax dëgg Yàlla. Suukaru koor daal rafetlu ma ko moom.
Suukaru koor rafetlu ma ko, ndax wax nga dëgg, ndax gis nañ ni surtout bari na sëy yoo nga xam ni xaw na koo yëngal jamono bi ñu toll. Côté boobu tamit loo ciy wax?
Waaw, booba sëy dafa dëgërul rek, waaye sëy bu sincère lal, mbëggeel lal ko, dëgg lal ko, suukaru koor waru koo tas.
Loolu am na solo, ndax boo gisee ma posé la question bi, ndax dañuy gis ni tey Du nekk souvent ci problème mu jëkkër ji ak jabar ji. Souvent problème bi day nekk ci goro bi, ndax su fekkee ni am na ñaar ci kër gi, kii di ko teral, yaa ma gën a xam ñoom or jeeg jesneer yeeg yooyu, kii nag moom mënul loolu, ñaari ki ko mënul day am fitna foofu.
Waaw, loolu de am na moom, waaye nag doyloo Yàlla rek, teg lépp ci loxol Yàlla, ndax li ma la wax rek, sëy suukaru koor takkul sëy. Te goro yeeg njëkke yi war nañoo delloowaat seen xel ci sunu borom, war nañu xalaataat bu baax a baax. Réew mi metti na, jafe-jafe yi bari na, wax dëgg Yàlla. Te li maanaam ki jóg moom pour yàqal la, suukaru koor sax du ko teree yàq.
Jërëjëf soxna si, maa ngi lay jaajëfal ci la Message TV bu baax a baax.
Merci beaucoup, man it maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup. Kaddu yi kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay delloo nuyu di la ziar.
Ndax mën naa xam tur bi?
Man Babacar Diop.
Sëñ Babacar, yaa ngi ci koor gi, yal na Yàlla nangul ñu suñu koor. La chaîne Le Message TV moo ñëwoon di doxantu di laaj naka ngeen gisee affaire suukaru koor yi.
Suukaru koor gi, waaw, métti na de moom, ndax instant yi jamono ñu toll lépp a métti, te loo fiy jaay day des sa loxo, ndax parce que nit ñëpp a ngi jaay. Dëkk bi daal moom doy na waar de, yéeme na lool.
Sëñ Babacar, ndax am na soxna?
Non, am naa soxna, waaw.
Aha, gis nañ ni am nga soxna, te jamono bii buñ fi tolloo léeg-léeg soxna yi il faut ñu xaw a sonal góor yi pour bëgg ñu jox leen ñu yut goro yi li nga xam ni moom mooy suukaru koor gi. Te jamono bi bu njëkkoon mag ñi dañu ko doon def pour jaamu Yàlla, mais léegi mel na ni moom farata la def far force.
Waaw, fa bari na moom moo xam ne farata la moom. Am na ñoo xam ne moom chaque jour moom obligatoire lañ koy def. Waaye loolu lu mu ci mën doon moom xam ne day jàll rek, defal li nga mën daal. Waaw, loolu mooy li am solo. Àdduna boo fi nekkee defal li nga mën rek, Yàlla baax na.
Jërëjëf sëñ Babacar, jaajëfal naa la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi fi sax.
Ayca, dañoo andi woon benn thème tuddee ko suukaru koor, te gis nañ ni bu ne suukaru koor góor ñi ñoom ñoo ciy dee, ndax bu soxna yi mënul it ñun ñooy génne pour jox leen. Ndax en tant que borom kër rafetlu nga suukaru koor?
Ah, peut-être ku bëgg a def rek def ko rek, mais ku ko mënul noonu nga bàyyi rek ah. Waaw.
Noonu daal nga ko gisee.
Ah waaw, ku ko mënul rek ba bul def, jarul nga koy def.
Est-ce que jàpp nga ni loolu dina la ci génne en tant que góor?
Ah, man de moom mën ko mënu ko forcer moom.
Aha, ayca loolu.
Ngay dund sa kër rek noonu ngay dund si lépp rek, jeex na. Boo ko tamit lay suukaru koor, suukaru koor boo ko tamul moom doo joxe dara.
Doo joxe dara. Loolu am na solo. Soo mënee joxe ko, soo mënul doo ko joxe. Xanaa kon ma laaj rek sama yaay ji, yaay booy, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay dalal ci chaîne La Message TV.
Waaw, maa ngi lay fay may.
Yaay booy, tey dañoo andi woon benn waxtaan tudde ko suukaru koor, ndax gis nañ ni Sénégal bari na réewu taranga la, réewu jokkalante yiw la, waaye tey gisoon nañ ni mag ñi daan nañu génne affaire suukaru koor, waaye jamono bi ñu toll mel na ni jur na fitna ci jigéen ñi. Noo jàngate suukaru koor boobu, yaay booy?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Suukaru koor ni ma ko jàngate mooy ku ko mën nga def ko, ku ko mënul nga bañ a dugg loo mënul di ko jéem a def, parce que loo xamante ne nii da nga koy def rek pour rafetal, ndax aada bu rafet la, ñu koy def pour rafetal, mais boo ko mënee nga def ko, mais boo ko mënul bu mu la teg fitna. Ñiñ koy jox aussi mu wóor la ne ki la koy jox mënu ko, bu la ko joxul comprendre ko. Waaw, parce que boo ko comprendre rek du am benn problème. Mais tamit ki ko war a joxe joxewu ko, nga di ko gaarale wala nga di ko ci dépassé wala nga ko ci wax loo xam ne du yoon, du yoon tamit. Suukar koor daal ku ko am na la ko jox nga jël ko ñaanal ko, ku ko amut it na nga ko ñaanal te xam ne.
Jërëjëf yaay booy. Suukaru koor nag ñaare gis na ni nag yéen ñi nga xam ne nag yéenay goro yi léeg-léeg tamit yéen a ci xaw a fitnaal seen goro yi de.
Man de loolu xalaatuma ko sama àddina, xalaatuma ko de. Sonal ci goro, goro bu ñëw ci kër bàyyi ndeyam bàyyi baayam di togg di la jox ngay lekk, mu lay fóotal di la jàppale di la wétli say doom yu jigéen sëyi, yaakaar naa ne bu amu suukaru koor loolu moo raw suukaru koor, loolu mu lay defal noonu moo gën a neex suukaru koor.
Jërëjëf yaay booy, kàddu yi rafet na, jaajëfal naa la bu baax ci La Message TV. Yaay booy, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay sant. Waaw.
Yaay booy, ndax mën naa xam tur bi?
Waaw, Khady Gueye laa tudd.
Soxna Xadijatu bokk ci soxna yaa Rasulallah, jaajëfal naa la bu baax ci La Message TV. Soxna Xadija, Tey dañoo ñëwoon di doxantu ci mbedd bi di laaj askan bi naka la ñu gisee wàllu suukaru koor.
Waaw, wàllu suukaru koor de xanaa metti rek, ndax bagage yëpp a yokk te jeeg ju ne war na suukaru koor moom war na la. Boo dee sëy, suukaru koor moom war na la, say njëkke, say goro. Bu la ko Yàlla yombalee nag ci kaw nga am ko, boo ko amul nag dégg nañ la ko waaw.
Waaw, soo ko amul jéggal nañ la ko. Dañoo gis ne nag yéen goro yi loolu rek ngeen di wax, waaye léeg-léeg biir kër gi ngeen amandoo ñaari goro yoo xam ni kii moom Yàlla da koy mën a gan, léeg-léeg mu mën a andi jesner yeeg tissu yu rafet yeeg yooyu, waaye kii moom du man loolu. Su boobaa yenn goro yi tamit dañuy gën a favoriser ñi nga xam ni tabarkàlla ñoom seen loxo jotu seen ginnaaw.
Bu boobaa kii jiitu doon mag rek bañ koo def, boo ko deful rek dina dimbali ay rakkam. Waaw, ndax suukaru koor moom jasine rek waal ak waseeg suukar yëpp baax na. Waaw, boo jiitoo ci kër nga xam ne yaa fa jiitu, nga am say rakk yi topp sa ginnaaw, te boo ko defee ñoom amuñu ko, yow nga bañ koo def. Boo ko deful rek ñoom duñu leen sonal.
Loolu am na solo yaay booy, jaajëfal naa la bu baax ci la Message TV.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangul ñu koor gi. Kilifa gi, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa lay delloo ziar bu baax a baax.
Kilifa gi, ndax mën naa xam tur bi?
Mama Dieye.
Cheikh Bamba Khadim Rasoul, ziar naa la ci la Message TV. Tey ñu ñëwoon di waxtaan ci wàllu suukaru koor. Suukaru koor noo ko jàngatee en tant que borom kër?
Ah, suukaru koor de moom ku ko mën a joxe nga joxe ko rek. Waaw, ku ko mën a joxe daal nga joxe ko te Yàlla tax. Mais nag moom dara tokku ci nag dara, ci kaw nga man ko rek. Waaw, ci kaw nga mën ko joxe ko rek.
Est-ce que jàppoon ni jamono bi ñu toll jural na jigéen ñi fitna?
Ah, mais moom ku def loo mënul moom après yaa koy yëg rek. Mais nag def li nga mën moom wàññiwul dara. Def li nga mën wàññiwul dara. Am na ñoo xam ne nag instant bi ñu ngi ci rayante di ci def na ko noo xam ne ëllëg da leen di indil problème te mën naa bañ a àgg foofu. Nit ki li nga am rek ngay joxe, loo amul nag amoo ko.
Waaw, amoo ko. Jërëjëf Cheikh Ahmed, maa ngi lay jaajëfal ci la Message TV.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex, yokk télé bi bu baax a baax a baax ci barki Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Kontaan nañ lool lool, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Yéen a ñu doon xam naa topp fii ci seen chaîne la Message TV. Tey doxantu woon nañu ñëw fii ci marché bu bees, waxtaan ak askan bi naka la ñu dundee affaire suukaru koor bi. Ñii wax nañ ni suukaru koor bi ñoom rafetlu nañu ko, ñenn ñi tamit gis nañ ni ay fitna la jural jigéen ñi. Lu ci mën a am, dinañ leen bàyyil ak vidéo bi ngeen def ci seeni commentaire fii ci seen chaîne la Message TV. Ngeen àndoon ci ak seen mbokk, seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane. Di jaajëfal nag sama caméraman bu am solo bi, sama technicien bi muy Mor Mbaye, mu àndoon ak man ci liggéey bu am solo bi. Ñu jox leen dig daje. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.